Ayca, salaamaaleykum ami internet jël bi, nuyuwaat naa leen, siyaar leen bu baax a baax a baax. Damay nuyu kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci hôpitaux yi, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Nee naa du ma fàtte ñi nga xamante ne dañoo gédd ànd, di leen ñaanal yàlla leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye nee naa la duma fàtte ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi, waa Cap Manuel, waa Camp Pénal, waa Rëbës. Képp koo xamante ne yaa ngi ci prison bi rek, natt yóbbu la fa rek, ñu ngi lay ñaanal natt boobu teggeeku la fa. Tey nag maa ngi ànd ak sama équipe Idi ak Sali, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Waaye tey dañoo ñëw fi nga xamante ne mooy marché Ndiarème, seet si fi benn marché bu bees, seet si fi ki nga xamante ne mooy Arsenal, benn champion. Gëj nañ koo gis nag. Xaw ma xale yee koy daw wala moom mooy daw xale yi. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu daal di xuus nag tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Arsenal, nuyu naa la.
Auzu billah ina wala la jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, junni Sëriñ bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñuy àdduna bi yëpp, di ñaanal Sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal bépp xalif, di ñaanal sama sëriñ Sëñ Sall ndigal cuun yan bi yàlla na ko àttan màggal gi ñu dëgmal, yàlla na ko Serigne Touba yokk kàttan ak doole ba mu mottee ak lépp, kon na ko papa ji daan defee si barkeb Serigne Saliou. Du nuyu waa Géejawaay bu baax, nuyu waa Géejawaay bu baax, du nuyu waa Joal Fadiouth sama juddu, du nuyu waa Gambia fi naan mooy sama deuxième ni koy wax nationalité, maa ngi leen nuyu bu baax Gambie, du nuyu waa Thiès, Yoff. Loolu weesoo muy nuyu sama grand, sama mag, grand Ousseynou Thiam, nga xam ni sama lépp la, seetaanuma benn yoon, lu ma bëgg soo ba jant soo mi ngi si, bëggul dara metti ma. Di ko nuyu soxnaam Mati Thiam, sama bàjjan Ndoye Touré, njabootam gi Adama Aba Nogoy, ñoom xuja xale yi si kër gi xuja ba si booy ndey Pafal, ziar naa ñëpp, Alpha Thiam jiili, di nuyu Ndey Thiam koo xam ne tamit kenn la si man. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, waaw, di nuyu ñi nga ànd sa équipe bi, su mel ni Idi ak sama pël bu ñaawul bii nii, waaw, nga xam ni moom mooy loolu. Nuyu naa ñëpp, moo tax maa ngi lay ziar, waaw.
Ay ca ginnaaw bi mu nuyoo ba pare, Arsenal dañuy xuusa, dañ koy laaj lan moo ko dugal ci làmb. Arsenal, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, yaa ngi laaj lu ma neex, yaa ngi laaj lu ma neex. Làmb fi ma nekk la, ndax fi ma juddoo la, ku fa nekk faaw nga bëre. Chaque jour sax ma gars yi dëkk mi ko ma wax leen ko, jigéen ñi sax dañuy bëre muy Joal, kenn du leen ko wax. Foofu ko ne faaw nga bëre, xamuñu lu dul géej, jàng, bëre, looloo fa am dëkk ba. Moo tax faaw mu bëre, te damaa judd fekk ay mbër. Man Mbagnick maa ko doon toggal ci mbukaay, doomu Pa Robert nekk sama grand, mooy leen nuyu ñooñu, ñun Mbagnick, ñoom góor gi Senghor, Paul Min Xole, Isal Ndiaye, di nuyu mbëri Joal yëpp, Ablaye Ndiaye, ziar ñëpp. Fi ma nekk faaw nga bëre, ndax damaa judd fekk samay grand di bëre, ma ànd ak ñoom di bëre. Lii moo ma dugal si làmb, ma dem na ba virus bi ëpp ma doole, waaw, lii daal moo ma dugal si bëre.
Ayca, dañuy profité foofu rek daal di nuyu, dem ba Joal tam nuyu ñi nga xamante ne ñooy Zal Ndiaye, El Hadj Ndiaye, Papa Gueye Mouma sax dañ koy nuyu. Ndax ñun amuñu sens interdit fenn, bu ñu ñëwee Joal da ngeen ñuy teral, lu ne ngeen defal ñu ko. Ñu ngi profité ci occasion bi di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Buñ jógee ci loolu, wax nga lu la dugal ci bëre. Mbapat nga wala ak dañ bëgg nga wax ñu fan ak fan nga toj mbapat, lese bi foo ci toj ak luur bi foo ci toj.
Waaw, man nag dama mbapat, li ma am si làmb looloo ma ko may. Sama tur fu mu yàgg sax loolu mbapat moo ko def, parce que boo xoolee côté taaxum bi Malicounda Bambara, sama tur foofu lu mu fa tegoon si poussière ma jël ko, macha Allah. Sama làmb foofu la ibbeekoo. Dama foyee làmb bi ma ñëwee fii may bëre lese, macha Allah. Yàlla def na ne Dakar mosuma fee jël lese, waaye demi final naa fi ay poids lourd bu dul benn du ñaar. Adrien Senghor 2018, année bi muy làmb ji gën a diis, année boobu noonu maa ko demi final foofu Adrien Senghor.
Yaakaar.
Wàllu Ndour juróom moo ma génn, caaka fay moo jël làmb jooju. Làmb jooju ay ponkal mbëri mag rek fe noonu, ma limee sax da ngeen naan déedéet. Keroog man damay bëre di bëre ba tiit si Yàlla sax, ba ni man mi bi ma woowee Malick Ngom bi muy woote premier demi final bi di woo sama tur, dama tiit. Man góobu ne maa dama demi final si làmb jooju, ndax làmb ji diis gi mu diis. Yàlla xam ne bi ma xëyee ñaari fan sax dama feebar, ndax bëri bëri bu métti, ndax poids lourd. Waaye nag li may bëri fii lese dafa bëriwul, man poids lourd rek.
Lan moo tax nga ngay bind poids lourd?
Waaw, dama ko tàmm, parce que benn bu samay contact sax poids lourd rek lay contact. Dafa dem ba dafa ne sama yaram, dafa dem, moo tax su may bëree samay morom day mel ni day oyof toll. Dama dem ba dama ko tàmm, loolu sama habitude la, dama ko tàmm. Dinaay bëri lese sans temps en temps fii nii di ñàkk nag ay quart de finale, affaire yooyu Yàlla xam doy na, mais sant Yàlla, lu jot yomb. Waaw, lii daal moo tax mbapat moom dama ko foyee bu baax. Li ma gën a dimbali samay combat arène, loolu si la bokk. Samay problème si làmb sax li ko waral tamit loolu si la bokk, ndax tur bi dafa jiitu jëmu ci yee.
Waaw, damay ñëw ci tur bi, Arsenal bi. Arsenal bi fan la jógee? Dañuy ñëwaat ci mbapat bi.
Ndax am na lu ma dégg, Arsenal bi fan la jógee?
Dama bëggoon football te dama ko mën trop, mais nag tur bi li ko gën a amal doole Xelkom la, ndax bi ñu daan def man taalibe Sëñ Béthio laa, xaw ma ko dul Sëñ Béthio, ndax dafa am benn melo bu ma yoroon, nu ma mel Yàlla ak moom a tax moo ma changé. Ak ma koo sant bu baax jëmm jooju, Yàlla yërmandeem gën a yokk si ñun moom Sëñ Béthio. Nu ma mel mooma, barke Serigne Saliou, bu ma nit ñi sañee xool ba di ma jàpp ñi nii mooma, parce que man ñàkkuma dara. Lu tax mooy dama am nit ñi te lépp grâce à toi moom Sëñ Béthio. Lii Xelkom la gën a fësee, ndax xam nga lu mu fa tudd rek mu law, parce que nag tournoi bu ñu fa tëgg rek moo fi naa la ko baa ma jël ko, ndax dañ bu ñu demee tool yi, bu ñu wàccee guddi gi dañuy def taal sol ay sem ñuy bëre. Tur bi nag benn waay bi wax Kele Door, waa Touba la, moo Arsenal fekk doon na ma ko wooyee, mu gën koo fësal affaire yi ëpp ma doole nag. Moo tax bi ma demee bay bëree ñu ne ma leen Arsenal laay wuyoo. Affaire bi nag daw, tur bi nag dafa neex, fu ma ko waxee rek mooy loolu. Waaw, mi ngi noonu, noonu la demee.
Waa Arsenal bi moom dafa neex ndeysaan. Muy gërëm bu baax ki nga xamante ne mooy Cheikh Béthio, di wax Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaari ko àjjana. Waaw, mu def fi nag lu ne, bëri fi ay taalibe, te ku tudd Cheikh Béthio rek xam nañ ni ay taalibeem du ñu chômer, ñuy ay jàmbaar nag, ñuy ay jàmbaar bu baax a baax a baax. Damay ñëwaat ci bëri ci mbapat bi, ndax dégg naa ni da ngeen di daan ay léger, daan ay léger, bu ngeen demee ba ci kaw ñu néewal leen doole. Lan moo tax loolu? Maanaam da ngeen dem ba ci kaw di fawee seen làmb wala?
Waaw, xam nga làmb dafa xaw a yéeme. Di taagi na fawee sax, mais mbapat moo xaw a yéeme. Li naan di nga mën mbër, di nga mën mbër sax mu daan la, wala mbër mën la nga daa koy daan. Mbapat moo xaw a demee noonu. Làmb mbapat moo demee noonu, di nga jàpp di bëre di daan di daan, dem ba benn saamu lii. Yenn saa nag caaxaan da lay dikkee moom. Yenn saa nga def bëre boo xam ne da lay lenn nii tayef la.
Est-ce que du mayante bi tam? Parce que mayante bi bari na trop ci.
Waaw, Waaw, man nag man moom mayante bi non, ku du sama waa écrit xam naa du ma mayante. Man ku du sama waa écrit mooy loolu ak doomi Joal, jeex na, ñoonu laa sekkal. Mais ànd naa fa sama benn xarit boo xam ñoo bokk benn écrit fii, ñu dem Félir. Ndeysaan, maa ngi ñaanal dem si Yàlla si Papa Yade, Yàlla na ko Yàlla yëm te xaaru ko àjjana. Jour boobu moo jël lese bi, maa ngi woon si laamu jooju, maa ngi fay daanu demi final jour boobu noonu. Maa ngi ànd ñu dem premier tour, maa moom ñoo ànd, moom waa Gandiaye la. Ñu def boole ñu premier tour, mu ne may ma, ma ne ko noonu mënu ma la may.
Lu tax?
Parce que fi ma jógee dafa sori, moom mi ngi départ Gandiaye ñëw, man ma départ Dakar ñëw fii nii, te ñoo bokk benn écrit fii nii. Mu ne may ma, noonu mënu ma la ko may. Ñuy werante ba arbitre bi ne fi ñuy baara, man ko nañ sëgg bëre ko, Yàlla def ñu dox ndam, ñu xam noonu ñu bëre ba mi-temps, bëre bu métti, ah far Yàlla def ñu bëre ma daan ko. Affaire yooyu moo tax affaire de maye man moom bokk sama fi ku dul doomi Joal Fadiouth ak waa Géejawaay fii nii, non, aw ma kenn ko may mayanteel si mbapat.
Bu yàggee nga may ñëw.
Waaw, non, comme fi sax gars yi am ñoo xam fii Géejawaay bëriwul mbëri mbapat yi lesay bëriwul fi. Boo fi génnee orka mboy kii ñaadoo moo ko doon def la, Yàlla xam doy na, ak kii bébé guy gi, ñeneen ñi Baye Ma Ndiaye jeex na, ñu des mooy loolu, bëreetunu ay Cheikh si po jamono. Mais bëriwul daal ñu may mayanteel si mbapat. Man moom damay bëre rek, li ma Yàlla wërsëgee moo xam ne loolu la, lu mu def tam moo xam ne noonu la. Waaye mais mbapat bi moom waaw.
Ñaata drapeau nga jël ci mbapat?
Yi bari na, mënu ma ko wàññi loolu, macha Allah.
Est-ce que doo ko génnee fii ma xool ko?
Non, est-ce que jar na ko? Est-ce que jar na ko?
Ah, ñu bàyyi noonu.
Nan bàyyi noonu, est-ce que jar na ko? Nañ jarul.
Waaw, damay génn nag ci lutte simple bi, daal di ñëw ci li nga xamante ne moo bëri dóor bi. Waaye balaa boobu damay gërëm ki nga xamante ne mooy borom kunkung, borom kunkung sama xarit la, moom daf ma bëgg. Waaw, sama xarit la, nee naa ko nag dinaa ñëw ba kunkung defal la émission. Dañuy génn ci simple bi, ñëw ci li nga xamante ne mooy frappe bi. Arsenal, bu ñu ñëwee ci frappe bi, ñaata combat nga ci def? Kan ak kan nga daan ak kan ak kan moo la daan?
Waaw, Yàlla def na maa ngi bëri sama premier combat mag Bébé Douane mel écurie Mor Fadam.
Bébé Diwaan mel ni.
Yeah, bu bokk si combat yi ma gën a neex sama life, ah, combat yi ma gën a neex sama life, parce que jour boobu laa bëre ba xam ne bëre naa xeex xeex bu jaar yoon sama première fois. Maa ngi doon lu ndaw tuuti, ñu ne dafa teel ba ñaaw may gën a gars yi den dafa waane la, moo tax mu ut licence heure bii écurie bi, gars yi di wax loolu. Waaw, man yi ma dem bëri ko bëre bu jaar yoon, bëre bu neex, Yàlla jox ko ndam sama kaw. Waaw, parce que ñuy bëree sama fes bi sax moo tege ak sama ma bett moom sax gëmee ko mooy loolu, ndax bi waa ñuy bëri loolu wax na ma ko, mu ne ma yow da nga laqale, moom gëmu woon sax li Yàlla xam doole, mais sant Yàlla, sama gaañaan la nag. Ma koy ñuy lambam combat bi mu dëgg ma, Yàlla na ko si Yàlla may ndam moog la sandeer, nit ku baax la, ku am taalibe la. Mu ngi ci jógee, maa ngi am kii nu mu tuddati ko laa bëreel Bamako. Bamako non, gëñoo bëre sax, daaw laa mujjee bëre kir Caaroy, ñoom amee dem ñoo ko ñoom rek rek gars yi ñoo ko indoo, ñu bëre maa moom, ma daan ko, jóge fa jël si Sakeel daan ko.
Dañuy ñëw ci Bamako bi nga ñëwee Bamako muy sa deuxième combat. Nga jël am ci ndam. Jour boobu lan la la def?
Waaw, am naa mbégte trop, mais bi may génn di dem dafa am ay nit, maa ngi ngemboo fii si néeg bi, ma ñëw Am ñuy ay grand ñu di ma conseil, man leen jarul conseil, xam naa li ma war, parce que man damaa fooyee bëre, mbërë mbapat laa. Jomb naa di teg la ñaari defet ngir Yàlla, toog leen di ma seetaan rek, day metti rek. Te mi ma ëpp doole dis gan, Yàlla xam na li may wax. Ma dem seere ko, ñu bëre, bëri na toll ay 6 minutes, ma doog koo doog a daan. Yàlla may ma si ndam, mais am kontaan ak mbégte tey, xam ni sama làmb ubbeeku na. Lii la laaj ak lii, boo defee lii di nga ñàkk, boo liggéey boo defee di nga am ndam. Ma xam ne lii mooy may ndam, ma di ci sax. Yee ma jóge fa dal si saa kayel, Yàlla may ma si ndam. Jóge fa dal si yaa ma xam, Yàlla may ma si ndam. Ma jóge fa dem si këru kaw, Assane Ndiaye ko tëggoon sax jour combat fëggal le double moteur. Làmb jooju cinq adversaires. Mais su ma dem ba kii, kenn ki dem na ma xam ne combat 15 jours des, mu ne mënatu la bëre ak man. Këru kaw si jour combat, Assane Ndiaye dama woon na ma ñëwal Cheikh Diaw pour ñu gisante ak ma ne ko dama sonn. Ku mën a bëre baax na, Balla Gaye sax moo la Yékini boo ko indee damay bëre ak moom. Dama sonn si déplacement bi, jóge fii di ñëw fii di xool ay mbër, aw ma jot boobu. Cinq adversaires boobu ma bëre, jour combat bi laa ko gis. Affaire dem bëri jàpp ma fugg boobu, victoire yi neex na, affaire yooyu tey doole ji tamit entraînement bi. Waaw, dem xeeb ko daal, respecté wu ma ko ba Yàlla may ko ndam sama kaw. Waaw, moom tam ma koy ñaan, dafa feebar moom ki ma daan këru kaw noonu, yal na Yàlla fëggaat boppam ba mu delluwaat si li mu newoon. Ma koy ñaanal bu baax. Ma ñaa ko jóge fa jël Saara. Waaw, xam nga rek moom sax moo dox combat sama diggante ak moom, moo ko lijjanti na ma jox Arsenal, na ma jox Arsenal. Mu ne ko booy sama làmb ak yow làmb boolewuñu. Mu topp mu ne Arsenal laa soxla, topp promoteur bi 2 mois. Ah, ñun tamit ay ceddo làmb lan rek. Ma jug sama bopp xool affaire bi ba mu jaar yoon, ma ne ko ay ca na dem. Moo promoteur bi ne ko ay ca bu paree pare na. Wax naa ko avant, ma ne ko ndaanaan la nag, champion la, mbër kaamil la, parce que dafa daaj ñu bari, def fi lu bari si làmb. Wax naa ko, ma ne ko nag ndaanaan nga, mais sa ndaanaan dafa mënta feeñ sama kanam maa ak yow, parce que mën nga bëre trop, mais sa mën a bëree darul feeñ sama kaw. Te bu ñu jàppante nga xam ni maa la ëpp doole fuuf, maa la dàq bëre, dama laa sut bëre. Te làmb yi ma mës a bëre yëpp bii si gën a yomb bu soobee Yàlla. Wax naa ko ay journaliste multi fois sax, saa yi ma dékkee micro su ma stade wala ñu fekk sama sees ma wax leen ko. Te Yàlla xam na ni làmb yi ma mës a bëre boobu si gën a yomb, te xam naa dootuma bëre combat bu gën a yombee combat boobu. Mais ma koy ñaanal tamit moom tam, dégg naa mooy loolu fi Yàlla xam doy na. Mais boobu sonlee ngi noonu. Waaw, kooku moom Yàlla ma am adversaire bu mel noonu.
Arsenal da ngay am problème adversaire, ndax man fi mu nekk nii ñu ngi dox say combat yu bari sax, mais adversaire yi dañuy daw. Lan la adversaire yi dawee saa yow da nga am mystique wala lan?
Waaw, pas mystique nag, mais ñoom dañ maa lor sax. Billaay mbooy arène bi dañ maa lor. Ñu bari xam na li may wax, mënatuma bëre mbapat sax ba bëre bu normal. Yàlla xam na ni Dakar fii sax ma fii daw léegi pour bëree, parce que booy bëre mbapat buy bëree bu lay gis du la nangoo jël. Lii moo tax ma arrêté mbapat yi. Su may bëree damay làqatu dem dëkk bu sori bëree ji fa fu ma kenn xameewul. Yàlla xam na li may wax. Booy nanguwul maa jël, xaw ma ñaan la, xaw ma bëre la, xaw ma la. Man nan laa fa tollu matu xola mbëri ñëw ma fuuf. Ñoom seen ponk laay nan ma jël ñu bëre ma ak ñoom, làmb dàqu ko gars yi ñu fiy tudd. Du problème mu ñaan de, damay ñaanlu nag, dama ceddoo si làmb. Waaw, su may waajal combat damay mel ni vampire yooyu noonu, bul comprendre sax. Loolu moom Yàlla def na ko si man, dama gëm làmb, damay ñaanlu, dama jël xaalis di ko si feree, mais dama gëm entraînement, mais cardio laay liggéey sama xol. Mun nga ma ëpp jëmm, mais doole si biir maa la ko ëpp. Loolu Yàlla def na ko si man, parce que dama fonk làmb, dama see sonn, dafa ma yàqal lu bari, mais daw gi may daw dama yàqal lu bari. Yàlla xam na li may wax.
Tey jii boo doon lim say adversaire ci làmb ji, ñan la?
Bari na, bari na ñoo fi mën a bëreel, bari na li gars yi damay dégg rek comme sama père ak ñooñu.
Ñan ak ñan? Di nga lim.
Non, bari na, bari na.
Di nga lim ñan ak ñan?
Bari na. Ah, Abou Ndiassé war nañoo mën a bëree.
Waaye yaag Abou Ndiassé làmb la.
Booy boobu di bande bande tam dëkk parcelle.
Kan la si?
Ñang baalo la xaw ma, ñang baalo nu mu tudd koy na ñëw ñu bëre ngir Yàlla.
Yaag ñang baalo làmb la.
Billaahi.
Yaag Talfa làmb la.
Talfa làmb la. Mais dégg naa am na combat.
Waaw.
Xaadim Garga mii maa moom làmb la. Ndax dafa naan sama benn doomu ndey lang saane doo ma koy nuyu. Du nuyu Pape Thiam Senior ak Atou réparé ñoom Marle Gabaar, maa ngi ziar ñëpp. Waaw, mais kii dañoo ñu bëre ay Xaadim Garga, ñang baalo. Xam nga boo fa nekkee di lim sax dañ naan kii daf ñoo pare, mais au ma temps boobu noonu ñoom nañ ñëw ñu bëri fii. Ndaanaan booy ñu fii bëri xaaj boobu dama leen a daan ba pat. Idi mi am na lu mu si fekkee lu bari, am ñoo xam bëri maa ñoom une minute.
Mooy fekkee lépp.
Barki Seydina Mohamed, fii boo yu bëri dama leen daan ba doo leen jàpp daan leen. Ponkali fii balaa maa bëri ak ñoom, parce que booy fay mel ni bi ñuy bëree maa ak moom fii damaa bëri mu attiré sama bërëb metti wër ko ndomba sama diggante ak Yàlla bii ba sonn, mais dàq kattan gi. Koro bi ma daanee daf ma talone, xam nga dafa mën a bëree. Moom bëri ndoxtu dafa bëri si yaram bi. Bi ma daanee mi ngi toog mu ne ma Arsenal jàmbaar nga, dëgër nga, mën nga bëri, mais da nga oyof wala diis dee ma la yokk poids. Kon lii su ma neexee toll ni gars yi, mais làmb moo ma jaragul foofu noonu, ndax li ma bëgg amaguma ko. Gisoo musuma daan mbër ba sibile daw mu ko tële, ndax kontaanaguma. Yàlla xam na li may wax.
Arsenal ñi fi daan ñëpp nga ne kontaan na ko.
Musuma daan mbër ba kontaan, billaahi kontaanaguma si làmb. Foog mu am grand combat wala combat jànk boo xamante ne dañ naan kii day rey Arsenal.
Daan naa fi mbëru 118 kilos. Saakeel may bëri moom 118 kilos lay peese. Mais lan la nañ ñëw ñu bëre làmb ji loo koy neexal comédien yi ñu jël leen ber leen à côté ñoom ñu bëre ñu jël ndaanaan yi boole leen. Mais làmb ji léegi dañuy jël comédien yi favoriser leen si kaw jàmbaar yi. Man nag dama diñ sama bopp, Yàlla xam ne li may wax. Billaahi du ma topp promoteur, benn promoteur laa xamante ni te loolu kuréel la muy Bamba Faye, muy grand bu diñ bu am fula si boppam. Te man ñoom samay royukaay lañ, ku si mel ni Omaro mu sëñ Béthio moom tam maa ngi koy nuyu, day jàpp si affaire yi. Yaa may dégg, kooku laa xam ni da ciy jàpp si affaire yi may kii, mais du ma topp benn promoteur di la woo di la neexal affaire ma jot boobu, parce que kenn ko da nga bëgg a teral say waajur. Promoteur seen intérêt lañ fi nekkal, mais mbëri ndaw yi laa bëgg ñoom ñu muus rek ñu yeewu bañ a dof ay bëgg a bëre feeñ si télé bi génn xoogali ko. Man naw ma si yooyu, man damay def si làmb, làmb di ma fay, man loolu laa joobee. Mais làmb ji léegi dafa metti, affaire de ku sa mbër ba politique jël comédiens yi teg leen si kaw jàmbaar yi. Man doxuma si loolu, man jàmbaar laa, Yàlla xam na lu may wax, du ma reculer. Nan ma jox samay morom si jàmbaar yi ma bëree ak ñoom. Ñang baalo na ñëw ñu bëre, day bandi kañ, man ñooñu lay wër, na ñëw ñu bëre. Ñang baalo ah doomu day saara la kañ, na ñëw ñu bëre, wala góor a soog na ñëw ñu bëre. Comme nga xam day buub rek.
Ayca, ñu ngi ci cappaandaw émission ba. Nee naa la Arsenal dafa bokk ci làmb. Yéen ñëw leen ngeen jël ko ngeen bëri, promoteur yi tëgg leen ko, dafa bokk ci làmb. Promoteur yi ñëw leen ngeen.
Parce que Assane Ndiaye sama diggante ak Yàlla, ku ma mës a bëree soo xëyee rek waar pour mu tëggaa sama combat, Yàlla xam na li may wax. Mais damay mobiliser, moo tax ñu topp sama yi dama njaboot. Su ma jugee waa Gambie dañuy jug, waa Santhiaba, waaw, may nuyu waa actif salle ba foofu noonu, ñoom dañuy jug. May nuyu waa Diop Kounda, Toro Kounda, waa Joal dañuy jug. May nuyu nag sama ministre Sophie Dima Dima, madame Sibi, maa ngi koy nuyu bu baax, borom Joal kooku nga xam ne maire.
Est-ce que duma boole?
Loolu laa bëgg, dama lay boole moom maire Joal Fadiouth, maa ngi koy nuyu bu baax. Yàlla xam na ni bu baax kuy jàpp si affaire yi moom may combat yi xaalis bari du ma ko jox, du ma may viis. May nuyu ministre de finance Amadou Xot, suñu jàmbaar yi, kooku bu ñëpp meloon ne moom léegi Sénégal jëm kanam. Amadou Xot nit ku baax, ku oyof, ku yeewu, waaw, ku xam li war si dëkkam bi di ko def. Di nuyu soxnaam madame Maymuna, madame Xot, maa ngi koy nuyu bu baax, kooku nit ku baax la, sama lépp la, bu ma defal teraanga. Tabaski bi dafa ñëw yëkkati xaalis bari jox ma ko, ma jógee Gambie ma ñëw, mu yëkkati xaalis bari jox ma ko, dama tabaski. Da fekk maa ngi nekkoon Gambie boobu, ma ñëw 2 jours xaw ma tabaski moo tax mu yëkkati xaalis bari teg ko sama loxo ne ma tabaski, di ma jàppale si lu bari, lu ma bëgg soo ba jàng soo mu teg mu dox si. Di nuyu tonton Moussa sa Gambie, di ko nuyu, di siy jàpp bu baax. Di nuyu ñu koy wax Matar Lo sama mag, Fatou Lo maa ngi koy nuyu, ñun ñëpp maa ngi leen nuyu, sama góor yi maa ngi ziar ñëpp, di siy jàpp dafa bari, Yàlla xam na li may wax. Di nuyu Fatim Biram sama xarit, Fatim Biram kooku day sonn si affaire yi, waaye moom combat ndugg yëpp moo koy jënd. Di nuyu koo xamante ni nag moom la ma ñëpp xamee, muy Maam Ndiaye, borom ñebe gi, borom raba bu neex, Yàlla xam na li may wax, borom macha Allah vermicelle beeg lépp, bëggul ma xiif, bëggul ma mar.
Lay jox nga lekk moom.
Waaw, moom Kooku kenn la si man, Maam Ndiaye, di ko nuyu ak njabootam ji yëpp, jëkkëram tonton Ousmane, doomam day wëli day faatu, xale yi dañ ma bëgg ñoom ñëpp, c'est ngi comprendre.
fàtte mu.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di ko ñaanal Maam Ndiaye li muy sot Yàlla na ko suñu borom defal si njabootam gi. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jëm jooju, kooku day sonn si affaire yi. Di nuyu Pape Thiam Sylla, sama gaañal la, moom day sonn tam si bagage. Di nuyu nag sama téer ardo bi nga xam ni bi muy judd dafa tombé ku soti taw ak tisi weer woowu, kooku maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Maguette Diop, ñu koy wax Massi Kara, waaw, sama jigéen bu baax, borom osek benn baraak, maa ngi koy nuyu bu baax. Mu nii su ma limee damay juum. Xel day fatu, waaw, mu ma jaaxal dama, mais sant naa ñu waa kër gi nag, maa ngi leen nuyu bu baax. Waaw, di nuyu sama jabar bi Xuja, di nuyu Adama sama doom, sama turandoo bu laay, maa ngi koy ziar bu baax. Di nuyu Kumba borom caajaay, ziar naa ñëpp. Di nuyu tontoo Xaya, samay entraîneur yii mu leen a fàtte, nuyu naa samay entraîneur bu baax, sama président tontoo Xaya, di nuyu Jegaan Iba Boy Thiam, di ñaanal ndeysaan dem si Yàlla si Cheikh Thiam sunu entraîneur, Yàlla na ko Yàlla yërëm ko xaar Cheikh Thiam, Yàlla na ko Yàlla yërëm ko xaar. Maa ngi ziar sama xarit, sama doomu ne sama jonwaat, sama ñëpp xamee, nga xam ni sama lamb di lu bari fii si Ndakaaru, muy Pape Thiam, nga xam ni góor kese la. Pape Thiam Sëriñ Touba, kooku nit ku nite, xam nga lu neex si doomu aadama mooy nite, kooku dafa nite. Nit sax mën na, mais dafa nite, dafa nit, dafa yombul. Pape Thiam dafa nite. Maa ngi koy sant bu baax, di nuyu Marle de, di ko ñaanal li mu dëmmal ak soq, Yàlla may ko si ndam. Waaw, maa ngi leen nuyu daal ñoom ñëpp, ziar naa ñëpp, kontaan ci ñëpp, di nuyu Laay Baye Fall, waaw, soxna Diop jabaram, ziar naa ñëpp. Su ma limee damay juum. Waa koñ bi, sama booy mafia bi fii, di nuyu sama président fans club Joal Ibou Mbaye, maa ngi koy ziar, Ndiaye, di nuyu Ibou Niang Njaxat borom biti. Xam nga rek mbër dama njaboot su ma jugee ñu koy jug ci jàpp. Di nuyu nag moo li fi laa tourné yëpp, nga xam sama wee combat yi ngi seen xaaj di ko def si man, moo li fi laa tourné yi ngi seen xaaj di ko def si man, maa ngi leen nuyu. Waaw, ñi ciy jàpp a bari, faaw ma sant leen gërëm leen. Xam nga rek ma mujjee sax si gërëm bi, mais ñi ciy jàpp a bari, barki Serigne Touba.
Mais sant naa ñëpp, yéen tamit di leen nuyu, di leen ñaanal lii Yàlla def ba doon ay télé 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 télé. Kenn ku nekk li ngay séntu, Yàlla na ko suñu borom def. Waaw, Yàlla na Yàlla def lu gën si ñun ñëpp. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, di ñaan tamit jeunesse bi ñu gën a yeewu si lépp, affaire de politique bi ñu gën see teey. Kenn ku nekk demal sa xel, nga xam ne am ngay waajur woo ngay la jariñ. Waaw, may ñaanal la Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal seen saa ndigal Cuun, màggal gi Yàlla na si man. Waaw, na ko bàyyi ji daan defee, Yàlla na si gën a man si barkeb Serigne Saliou. Bëgg si yéen.
Ay ca mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Arsenal sant na lépp, sant na lépp, gërëm na ñëpp, bàyyiwul kenn, bu kenn dara fàtte, fàttewul kenn, lim na ñëpp. Waaye nag maa ngi gërëm waa Njàmbur électronique bu baax a baax a baax, ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi ci trépied yi, ñu ngi ci micro yi, ñu ngi ci caméra yi. Lu waay bëgg rek boo fa demee dina la jox. Waaye sopp na bi shop borom kër Mbay Fall daf may woo ba ma ñëw, munoo matu kay jël ensemble bu la neex nga sañ sa toog, aw ma seen fay. Waaye kenn du Catalina borom king, jigéen bi mën góor, borom boisson bi ci king. Waaye di gërëm Idi bu baax a baax a baax, sama caméraman bi, jigéen góor gu ma nu ñu koy waxatee sax, moom day sama lépp. Billaay wallaay, su ma duggee ci làmb moom la, su ma demee ba ñeme li may def moom la. Di gërëm Sali bu baax a baax a baax, moom tam fu ma ko ne kañ dem rek mu dem fa, aw ma seen fay. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Waa groupe Jël bi maa ngi leen sant bu baax, di leen wax nag le 12 bu leen ko fàtte, drapeau bi le 12 bu leen ko fàtte. Drapeau mbëri la, du sama drapeau ba ñoo ko tuddee, dama koy delluwaat li ko. Di sant nag waa kër gi tam bu baax a baax a baax, ndax li yombul. Doomu bi neex na trop, neex na trop. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje rek ba beneen yoon. Nii laa koy defee ak beneen mbër, mbër ak cumukaayam émission bi.
Yàlla doon sama adversaire.
Waaw, mu doon adversaire.